Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen.
Vraiment gis ngeen suñu sapeur pompier yi, durant une heure de temps ñi ngi nekk di fay li nga xam mooy lakk gi. Lakk gi nag mi ngi amee fii ci marché Jannatu, ci lu ko soriwul dara. Ci information yi ñu jot, dépôt entreprise bi di Tapis Rouge, di jaay lu wàll ay matelas ya ci aju. Seen dépôt bi nekk fii nag, ci information yi ñu jox, moo lakk. Mbir mi nag mi ngi xew ay boori 10 waxtu, maanaam 10 heures ci suba. Am na it benn dëkkandoo boo xam ne moom it lakk gi daal dina koy laalaale. Waaw, lakk gi laalaale na ko. Donc moom fii bâtiment bi moom it lakk na ak lenn ci ay matériel am. Moom it nee na ni mu ko yëgee, marché la nekk di liggéey. Ginnaaw bi ñu daal di koy informer que ne sa kër mu ngi tàkk, fekk njabootam mi ngi ci biir, mais ay dëkkandoom, mooy kër gi ngeen di jàkkaar lool, ay dëkkandoom ñoo gaal di gaaw def intervention, daal di génne xale yi ak lenn ci ay bagages. Fii ñuy waxee ak yéen, gis ngeen ko, sapeur pompier ñi ngi noonu, police tamit nemmeeku nañ fi seen teewaay. Actuellement nag mbooloo mi gis ngeen leen jamono ji, ñenn ñi doon ci jàpp, ñenn ñi taxaw di seetaan ak ya ca aju. Voilà, donc gis ngeen ko, matériel yu bare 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 bari moom moo fi daal di yàqu fii ci marché Jannatu bu Touba. Lu ko soriwul dara rek, lakk gu metti moom moo fi daal di xëy am. Gis nga sapeur pompier ñi ngi noonu, seen oto baa ngi noonu, yëpp ñoom ñoo ko daal di fay. Gis nga ko, matériel yu baree bari moom moo fi daal di yàqu. Xam ngeen ne matelas yeeg yi ci aju ba léegi bari na yuy saxaar, ndax fay ko dafay xaw a jafe. Takk-takk matelas lu ci ëppoon nag ay matelas lañ fi nemmeeku woon fi nekkoon. Voilà, donc suñu naataango yi ñu ngi fi jamono ji, muy journaliste yi ñoom ñëpp actuellement, ngir mën a saytu information bi le. Waaye nag lu waral cause lakk gi actuellement ba léegi ñun xamaguñu ko. Ñu ngi xaarandi ba xam di xam lan mooy cause li nga xam mooy lakk gi. Actuellement nag lu ci baree bari daal dinay fay. Fii ñuy waxee ak yéen ci marché Jannatu bu Touba, lu ko soriwul dara, lakk gu méttee métti moom moo fi daal di am. Ngeen actuellement mbooloo mi ñu ngi nii. Voilà, donc waaw, amul nag kenn koo xam ne nemmeeku nañ ci mu ñàkk ci bakkanam wala mu am ci ay gaañu gaañu, waaye day matériel yu bari daal moom moo fi daal di lakk ba jeex. Am na it benn dëkkandoo boo xam ne moom it lakkaale na ci, donc këram lakkaale na ci ak ay bagage am. Loolu mooy information bi actuellement fii ci Touba marché Jannatu. Senevision.com doon leen ko toppal, doon xool si mbir yi ak naka la daal di tëddee. Gis ngeen ko woon, mi ngi noonu, lu baree bari fay nañ ko. Fii nag mooy bërëb bi doon lakk ak kër gee nga xam ne moom ngeen di seen ne, donc mooy kër dëkkandoo bi jëlloo woon ak dépôt fii di Tapis Rouge ci information yi ñu jot. Kon donc voilà, donc ñu bàyyi leen ngeen suivre image yi ah. Voilà, gis ngeen kon ko, gis ngeen ko, sapeur pompier ñi ngi noonu vraiment ci liggéey bu am solo. Jot nañoo fay lakk gi. Également ñoom sax, ñoom peut-être du ñàkk mën nañ yëkkati ay kàddu daal ñu defal bilan bi ci liñ jot a xamagun. Voilà, donc xam naa ne loolu la. Gis nga ko, nit ñaa ngi nii, ñaari oto. Donc xam naa ñaari oto ñu ngi nii. Voilà, donc fii ci Touba la.
Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam.